Dikkati naa. Juge Ibrahima Dème ma ngay dal ci kaw magistrature ba. Tribune yéen kaay xamal ma ko, ma nga naan danoo ñaabar ñaabari xeex justice boo xam ne dañ ko abaloon ay gët, naan ko xoolal mu xool, toogal mu toog, jogal mu jog. Justice boo xam ne dañu ko instrumentaliser fa yàllaaxu. Léegi nag fi mu ne justice moom daanaka dafa jommi jommee, ñi ridiculiser ko. Azoura Fall libre na, ñu wekku ko nag ci jafe-jafey bopp. Ousseynou Kairé des ca kaso ba. Seen dossier nag ñu yóbbu ko ba 21 ci weeru mai bi. Las yéen kaay naan maan libération Azoura Fall bi fi mu ne mooy débat ci réew mi. Tribune naan kon beneen débat ci réew mi mooy requête bi nga xam ne defoon nañ ko ngir kalaame nag ministère de la communication ci yenn ci journaux yoo xam ne ak site internet ak itam télévision dañ leen lankal daal seen xëy ci réew mi. Moom Cour suprême dàq gaaya kalaame ji woon, ne leen mënuma ci lenn. CDEPS daal di xam le ni am nay poursuite judiciaire yu nu fas yéene amal, fas ko yéene amal nag ak ministère de la justice. Maître El Hadji Amadou Sall naan fi mu ne nag fi réew mi toll moom moo di ministère bi amul benn compétence ngir ordonner nag fermeture benn organe de presse. Laas naan maan fi réew mi tolloon moom moo di juróomi majeur ya war a jaar dooree ko altine gi, ñu war leen auditer nag ca kanamu commission d'instruction ba. Les Échos yéene kaay naan maan commission d'instruction ba fi mu ne ñaabar ñaabari na dugg ci géem bi. Ñu fas yéene jël ay ancien ministre yóbbu leen nag haute cour de justice. Défilé ancien ministre gi ayu bés gi ñu dëgmal la war a tàmbali ci réew mi. Ndeye Saly Diop moo ko war a jiite 19 ci weeru mai. Moustapha Diop topp ci 22, Mansour Faye topp ci 26. Niki démb nag jot nañu seenu mandat de comparution ca division des investigations criminelles. Libération yéene kaay naan man waxtu woowu Amir Abo am na liberté provisoire. Waxtu woowu it moom procureur général jël na ay ordre d'arrestation jébbale ko jëm nag ca site ba ñu war a amalee palais de justice bu Pikine Guédiawaye. Dik ci boppam la ñu sant mu dem jëli leen. Juróom ci mandat de comparution jébbal nañ ko division des investigations criminelles, ñu war ko jébbal nag ay ancien ministre yin ci tuumaal. Tribune yéene kaay naan man fi mu ne waxi politique moo ne ci réew mi ak dépolitisation bu fonction bu PM, réforme ci wàllu justice, combat la boo xam ne fi mu ne opposition faw mu ñaabar ñaabari jëm ci. Yéene kaayub des média bi naan man lan moo tax yenn fonction yi waruñu koo cumuler boole koog nag bokk ci parti politique. Faaw nag politique tàqalikoo ak yenn ci fonction yi ngir nag leeraange mën a am ci yenn ci fonction yi, waaye itam doxalin gi mën a jub kocc. Opposition ba nag fi mu toll nii seenu combat dafa war a nekk nag sempi loxol exécutif bi ci conseil supérieur bu magistrature bi. Le point ci naan man booba dialogue politique la ñuy waxee ci réew mi. Am na ñoo xam ne làquñu, dañu ne fàng ne dañuy dem. Am ñoo xam ne fi mu ne ci calcul daal la ñu nekk. Alliance démocratique penco bu Moussa Tine xam le ne day bokk. LD ak LD debout ak Soppi Sénégal ak Tafsir Thioye xam le na ni dañuy bokk. AFP nee na day bokk bu dee dialogue ba kon terme de référence daal tënku nañ ca. Pastef rafetlu opportunité bi ñu am ngir renforcer sunu démocratie. FDR bu Khalifa Ababacar Sall, Idrissa Seck, Amadou Ba ak Parti démocratique sénégalais fi mu ne daal ñoom la ñuy xaarandi dees bokkam dee. L'enquête naan maan fi mu ne yoonu pétrole ga mooy coow li ci réew mi ak Sangomar gi nga xam ne ña ngi fay goxee pétrole ba di yóbbu. Chine sori na, waaye moom moo di sunu destination bi njëkk. Espagne, Allemagne ak Pays-Bas ak États-Unis ni ki noonu Corée yeneen destination yu pétrole bu Sangomar gii. Pétrole ba nag wàññi bu baax a baax déficit commercial ba. Les Échos yéene kaay naan man El Malick Ndiaye ma ngay annoncé ne dees na jëndal woto député yi yàggul dara. Avant vacances yi député yépp dees na jot seeni woto. Les fa yéene kaay naan man ak lu mën a am, Aïssata Tall Sall daal ni ki démb ma ngay tàccu El Malick Ndiaye, di tàcc nag jéego yi nga xam ne fi mu ne assemblée nationale ma ngi ca nekk ngir seen nekkin mën a ñoŋ ca boobule assemblée. Source a naan man ay taskatu xibaar fi mu ne ña nga cap danger, ndax nag carte nationale de presse yu njëkk yi war a expiré yàggul dara. Waxtu woowu Sud Quotidien xamal ma ni campagne gi ñuy jaay daal kase bi fi mu ne mi ngi ci tension goo xam ni maar day taali. Acteur ak collecteur ña ngay joxoñ baaraam ak tuuma daal bàyyi boo xam ni état bi moo ko def. Le Quotidien naan man ci coowal blanchiment d'argent ci 2024 ay soupçon nag ma ngay gën a yokku ca CENTIF. Lu toll ci 928 ci déclaration d'opération yoo xam ne teey na xel enregistré nañ ko, 46 ci rapport ñu jébbal ko pôle judiciaire financier. Vox Pop naan kon téeméer boo jël 83 ya ma nga bàyyeekoo ca banque ak établissement financier. Téeméer boo jël 42 yu toftal ci millions yu déclaration yu transaction ci wàllu espèce dépassé nan nag lan leen may muy 10 millions yi ak juróom. Booba Vox Pop nga xëy ca Barthélémy Dias ci avenir politique boo xam ne ma ngay biiju laaj daal di cay sampu. Abba Mbaye naan Barthélémy Dias day avenir politique la am, dafa am sens politique, am audace politique, Sénégal soxla ko. Abdoulaye Gallo Diawo naan Barth day mën naa nekk artisan ba nga xam ne famille socialiste yi mën nañ la ngaamu ci moom ngir jot nguur gi 2029. Waaye maa ngi naan kon dawal dawal ba ngay am tànk parti socialiste, waaye nag fexeel ba socialiste yi nga rassemblé leen sa ginnaaw. Professeur Serigne Thiam, enseignant chercheur, naan Barthélémy Dias du ko yees ci politique.
Politique ndawu ca, waaye nag fi mu ne faaw mu jéem a diirante mbagg, fexe ba tolloole ko Ousmane Sonko. Lu ko mooy rek dina def bruit, waaye France daal xiddeem du mujjee fenn. Walf Quotidien naan maan waxtu woowu ngir coowoo jeex diggante locataire ya ak bailleur ya, CDC day sikkundig na ab recette moo dina caution yi dañu koy centraliser. Elimane Sall, président bu association bi défendre locataire yu Sénégal, naan foofee ëpp garantie ak sécurité. Waxtu woowu Tribune yéen kaay di ma xamal ne Liberté 1 day dañu mer ba futtu, mere nag seen maire Souleymane Camara, ndax nag ab site boo xam ne daf koo jébbale ne dañ ca war a jaay xar daal. Opération tabaski boo xam ne espace bu nu pavé ca esplanade bu casino la fas yéene joxe. Fi mu ne nag yëngal na gësam Liberté 1, maire ba layele ko gouverneur. Gaaye naan gouverneur mësu caa joxe avalam. Waa Liberté 1 naan gëmuñu lay boobee, ndax yàq googee ñu yàq pavé ya, gëmuñu ne gouverneur dana ca ànd. Ñoom askan wa sàkku nu mu gën a gaawee site woowee daal di arrêté, daal di fay jóge nu mu gën a gaawee, ngir ñu xool daal geneen pexe wala geneen yoon. Le Soleil yéen kaay naan maan militaire français ya nekkoon ca port bu Ndakaaru jóge nañ fa fa Yàllaahu. Dakar Times naan maan ay effet psychologique day TikTok mi ngi koy am ci mineurs yi. Ay député français def nañ cag rapport, xam leen ni 1 milliard yu toftal 562 ci million fi mu ne ñi ngi utiliser TikTok ci àdduna wërngal këpp. Yéen kaay mut ban bi naan maan tension ah, député yooyee xam le nan ni jëfandikoo TikTok googee day lamberloo xel, di jaxase xel yi, di andi ay jafe-jafey bopp. Kon wax ca war na. Direct News naan maan waxit war na ci faatu maître Babacar Seye. 1993 la woon ak tey, te Latif Coulibaly waxoon na ca, dippee woon ko nag meurtre sur commande. Turbine yéen kaay naan maan ma daaneel xamal la ni ca Médina ay dibi aw sa day leenu jàppee ak yàpp muus. Jaaykat ya doon jaay dibi ga teg nañ leen loxo. Enquêteurs yi laaj nañ leen, ñu weddi ne muus yéen leen fekk ñu yor ko sol ko ci saaku, dañu ko doon jaay daal. Waaye ña ngi leen fekk ñu yor saaku, bañ tikkee saaku ya fekk nañ ci muus yoo xam ne dañ leen rendi ba noppi dugal leen ca, waaye dañoo waat ne jaayuñu, ay sacrifice daal lan doon def ngir sanga toog yeneen ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm ak yéen doog jàmm.